Abdoulaye Mbaye Pekh mu jëm ci Tabaski. Am na gaa yoo xam ne vidéo boobu la ñuy xaar, mais boobu laay mujjee, du ma ko teg léegi ndax vidéo bi dafa neex, dafa neex te ni ma tàmbalee noonu laay jeexalee ak yéen. Foo jaar mu reetaan loo leen. Léegi nag Diouf Lambaye, Diouf Lambaye dafa am lu am solo lu mu wax ci autorité yu yees yi fi nekk, te du moom rek, ah, am na ñeneen ñu koy waxaat ñoo xam ne ci biir.
Bind na ne nañ ubbi seen bureau yi, ubbi ministère yi, ubbi nangam, jàppale nit ñi, wax ak Sénégalais yi. Waaw, ñi nga xam ne ñiy woo ministres yi ñu bañ leen a jël wala directeurs yi, te ñi ci gars yi dañoo cënc de.
Non, dana waar.
Di ñaaj Sëñ Tuubaa, da nga daan dajeeg nit mu lay saraxu naan la génnal wax ndax sa communication dafa am doole. Léegi da ngay dajeeg moom mu solub masque wala mu ne nii ci koo xam ne yow biir na leen moo la gën a seerle oto boo gaaree, moo la ëpp santé.
Jiw jiw.
Gëm Sëñ Tuubaa di naan café Tuubaa, xaaral tuuti rek moo wax la. Ba pare indépendance continuer, dara tënk ko ba mu continuer di wax dëgg jam doon wax. Soo ko gisee di masque wu koo ko def. Am na ci ñoo xam ne bi ñuy falu 16 kilos lañ, léegi ñu ngi ci 62 kilos. Nañu dañ ciy gis nit muy mel ni nagu Seex Béthio. Mais koo xam ne tey dañ laa fal ci condition yoo xam ne defar réew mi ak déglu nit ñi moo la tax a jóg. Am na image boo xam ne kenn du ko gis ci yow. Man yéene naa ñëpp jàmm. Sénégal, barke alxuraan, ku ma gën a rafetub xol fanaanu fi. Mais du ma ànd ci fen. Mënuma dëgg Macky Sall ba jële ko fi. Fal Sonko, jël sama image teg ci internet bi. Gis lu dul dëgg, ma ciy noppi. Lu nee ngi xew. La daan xew ca may seeru Macky Sall mi ngi xew. Te bu Cour des comptes ñëwee, di nga xam ne mbir a ngi xew.
Mbir a ngi xew.
Te dama lay wax, gis nga boo dëkkee Pikine, sonn di ànd ak say copains, ngeen ànd juddoondoo ci coona, yaroo ci uut bi, yaroo ci koona bi, dem ba Yàlla defal la nga am xaalis, dem dëkk Almadi, soo rombantee ña nga dëkkandooloon Pikine, da nga leen di làqatu ndax situation bi moo sensé. Toujours nga dégg ñu ne dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd, mais ba dolla rek mooy def loolu. Mais dinaa la xamal ne ñu ci bari ñu ne ci état bi bëggatuñoo gis révolutionnaire yi ñu àndaloon di xeex. Te loolu musiba la, waaye waxuma la musiba, waaye musiba la bu ànd ak balaa, ndax damaa gëm ne ñenn ñi rek di ko def, du ñëpp nag. Am na ñu baax, ñu yiw, ñu dëggu, ñu correct, ñu nekk ci kii bi, mais da cee bëri ñoo xam ne waa kër Macky leen gën. Tey ñooñu buñ la gisee day mel ni seen butit yi lañ bëgg a gis. Xam nga ñun ñaar ñii buñ àndee di wax dëgg di ko def, nga dem ba am poste yéeg, réalité bi sensé, dootoo wax dëgg. Man gis naa directeur boo xam ne ci magistère bu bees bi nijaayam la woo ba mu ñëw, mu jox ko société ak état. Dinaa egg ci war koo leeral. Gis naa koo xam ne doon na ñëw parking Lambaye automobile di ma àbbu ay oto. Tey jii bañ ko faleeg léegi mutul 3 mois, mi ngi ak ñaari oto yi 25 millions, barke Cheikhul Khadim. Te ci magistère Jamaay la bokk. Moustapha Diouf Lambaye xam loolu, xam ne réew maa ngi tàkk, xam ne ñu ci bari tey li tax bëggatuñoo gis patriote yi ànd ak waa APR sax di seen weex gi pour nit ñi bañ a sib moo leen di gënal. Moustapha Diouf Lambaye xam koy noppi. Kon war naa Serigne Touba, ndax man ci fitu Sëñ Touba ak dëggi Sëñ Touba ci laa judd. Ndax bañ ñun ak révolté ci Sëñ Touba lañ ko doonoo. Sonko jàngaluñu ko, Jomaay jàngaluñu ko. Sonko dafa ñëw indi dëgg. Ma jël dëgg ga Sëñ Touba yare saay maam, may donn nitu deret, jël dëgg googu indaale ko. Sonko ak Jomaay, lii xew du ñoom. Yéene bu baax lañ am te li leen war lépp ñi ngi koy def, mais bëriwul ñu baax ñu leen jege pour dimbali nit ñi.
Mais Diouf, kooku ministre la wala DG la? Kooku ministre la wala DG?
Directeur la.
Ab directeur la.
Ñaari ma fi ñëpp ay directeur lañ. Cour des comptes, rapport yaa ngi ñëw, nañ xaar.
Mais loolu doy na waar, ah.
Non.
Voilà, kooku mooy Diouf Lambaye. Dégg ngeen li mu wax, mais nañ dem delluwaat ginnaaw tuuti. En 2021 am na discours bu mu daan tenir, xaw ma 2024 ba tey jii ñu nekk fii tey. Waa 2024 la. Diouf Lambaye bi ci kaw ak Diouf Lambaye bi ci suuf la ñuy dem déglu ñëwaat.
Ngeen yor te xam ne yéen a ngi ci dernier sens. Ku ci gisoon pàkk boo bëgg, demal waxaale ko. Bu Sonko toogee da nga ciy jot. Am nan pétrole, am nan gaz, am nan or, am nan zircon. Ku ci gis xale bu jigéen boo bëgg a takk ci farata nag laa wax, demal wax ak yaayam, mbir mi day sotti. Am na ci ñoo xam ne bi ñuy falu 16 kilos lañ, léegi ñu ngi ci 62 kilos. Nañu dañ ciy gis nit muy mel ni nagu Seex Béthio. Mais koo xam ne tey dañ laa fal ci condition yoo xam ne defar réew mi ak déglu nit ñi moo la tax a jóg. Am na image boo xam ne kenn du ko gis ci yow. Ko fi fal Sonko, jël sama image teg ci internet bi. Gis lu dul dëgg, ma ciy noppi. Lu nee ngi xew. La daan xew ca may seeru Macky Sall mi ngi xew. Te bu Cour des comptes ñëwee, di nga xam ne mbir a ngi xew.
Émission pale ba ñoom njiiti ñu déglu ko, maanaam même bu fekkee ne sax amul wala am na, kooku bu ci tenir compte, yow teg ko ne nga xool ne lii ab alerte la wala soit benn jàngat la ci ñoom ñëpp pour que li daloon nguur gi fi génn bañ leen koy tooñe wàcce leen ci yéenu bañ leen a dal.
Déjà, comme li mu wax ni am na loo xamante ne waxoon na ko. Moom moo ni leen woon carrément gaaw leen wala sax dina neex.
day Soppeeku, waaw, day soppeeku.
Day soppeeku. Après mu ñëwaatee ji, mais bon, dañuy jël lépp ni ci cadre wala sax moom ba muy wax loolu en 2024, il parlait pour tous les Sénégalais quand même, par rapport ak ressources naturelles yi ñu am, et que mu ngi gis ni xëy na peut-être cette fois ba ñuy toogee peut-être mbir yi mi ngi demee boor. Et que on rappelle, Alioune, que ci bii di nguuru Macky Sall di waaj a daanu ci atum 2024 bi wala sax 2000 jàpp benn 2022 jàpp 2024, ñu ngi doon wax naan président Macky Sall moom am na vision bu baax, bëggal na Sénégalais lu ba, mais ñi nga xamante ni ñoo di ay jegeñaaleem ñoo koy yàqal. Je crois que discours boobu noonu bari woon na ci liñ ko doon tenir. Comme li nga wax yi tamit, yenn alerte yi bu fekkee ñi nga xamante ni démb ñoom ñoo leen doon xeexal, ñoom ñoo doon défendre li nga xamante ni comme ni ñu koy waxee tout le temps projet bi, tey bu fekkee ñoom ñooy ñëwaat même pas 2 ans de magistère, ñu toog di alerter wala di wax ni peut-être am na ci ñoo xamante ni jox nañ leen ndombal tànk, même pas quelques mois seeni ay mbir changé, alors que ñoom taxaw nañ ni les Sénégalais nañu muñ, parce que situation bi dafa metti, situation bi dafa précaire, fi ñu fekk réew mi la. Kon bu ñu demee ba ñi nga xam ñoom ñoo bokk seen bokk bokkoon ak ñoom taxaw di fësal ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor wala ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci appareil bi, ñu ngi sentir seen bopp ci li nga xamante ni moom moo di nguur wala seen situation changé na benn changement bu rapide boo xamante ni alors là dafay tey xel. Et comme ni nga ko waxee, ñoom ñi nekk ci bopp yi nga xamante ni c'est le président Diomaye wala le premier ministre ak ñi nga xamante ni peut-être ñoom ñoo nekk ci kaw a kaw, kon ñoom it dañu bàyyi xel loolu et que ñu bàyyi xel ni tamit ni sénégalais yi dañu nekk dañ leen a yónni yàkkamti leen, et que situation bi des fois metti na lool ci les sénégalais lambda, rawatina tabaski bi ñu ñëw. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax et que mu doon alerte ci ñoom, même si on sait que ils sont les plus informés de tous. Kon dañuy am yaakaar ni rek dinañ ci bàyyi xel et que ñu jëlee ko que alerte la pour que ñu mën a jooyanti yu baree bari bari.
En tout cas, bu ma doon joxe message ci nguur gi fi nekk, dinaa leen wax ni bàyyi leen xel bu baax seen bi di seen teranga, parce que alerte yu bari danañ faral di jóge fii à travers Abdou Karim Gueye Xrum Xax, même bu fekkee ñu ngi koy fustiger lu bari, di ko ŋàññ ak yi ni mel, mais am na ay baat yu am solo yu muy faral di bàyyi fii muy wadd, da ngeen ko war a for jël yóbbu. Am na itam alerte yu bari yuy génnee ci ay entretien yoo xam ne dana faral di am ak Ousin ak ñenn ñi nga xam ne bii rek moo ci mujj bu Juuf làmbaay bi te dafa viral, ñëpp jot nañ ci. Donc nag fustigé wu ma yeneen seen yi nga xam ne dañuy toog di tagg nguur gi fi nekk, fustigé wu ma itam ñeneen ñi nga xam ne dañuy toog di contre rek. Ñoom même buñ gisul lu ñu contre dañuy contre, mais fii da ngay gis ne dañ lay wan ne la ah lii baax na wala lii baaxul. Alerte yu bari fii lay bàyyi ko ba tax na nguur nag yenn saa yi war nay bàyyi xel genre émission yu mel nii mën na la am lu mu la jural, parce que waxkat bi dafa ne del déglu say noon, amaana ñooy sa soppe, parce que dañ lay tracer voie booy jaar te ñoom say noon duñ ko yëg, dañ lay wax lan mooy say yi ngay def comme erreur, njuumte yi ngay def, nga mën a jaar foofu daal di koy kii nu mu tuddati. Donc ñu
Et que lépp loo xamante ni teg nañ ko wala ay projet wala loo xamante ni war nañ ko fësal pour que askan wi daal di koy dégg yi tamit, ñu ngi koy fësal. Ak li nga xamante ni moom la ni jàpp ne peut-être ñoo ngi ci yoon boobu noonu pour taxawal, parce que li ñu intéressé rek mooy ndamu Sénégal. Li ñu intéressé yi tamit mooy donner la bonne information ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan, et que ñu bañ a sentir ni tamit jeng am na, mais qu'on est là que pour les Sénégalais, et que Sénégalais yooyu noonu peut-être mën nañu jàpp ni rek c'est benn pourcentage rek ñoom ñoo ci woote, mais am na élite boo xamante ni ñu ngi toog ci seen kër yi te ñoom it ay doomu sénégalais lañ, ay doomu Sénégal lañ, toog yi tamit di xaar ci li nga xamante ni moom moo di nguur. Kon c'est important ñu leen di jox la bonne information.
Waaye beneen bi aussi mooy wax sa xalaat bi ñuy def fii, ñun gars yi respecté tuñ ko, ñun nag fexe nañ ba respecté ko. Lundi Ba presque samedi dañuy ubbi suñu antenne, nit ñi di wax. Te loolu yëpp nag nguur da ko war a bàyyi xel, di ko déglu. Waroo déglu rek ñi lay xas wala ngay déglu rek ñi lay tagg, mais déglu ki nga xam ne dafay équilibré, parce que di nga xam fi baax, xam fi bon, nga xam ni ngay doxalee te seen teraanga mu ngi ci loolu. Donc ñu ngi féliciter équipe bi yëpp ci liggéey bu am solo boobu. Donc Ouzin, sa waa ji da yaa ko dalaloon moom, vidéo la yoo xam ne pratiquement man groupe ma dugg yi ma bokk yëpp dañ fay partager vidéo bi, par pàcc pàcc lañ koy def di ci commenter. Ça veut dire que émission la bu jàll boo xam ne ñëpp seetaan nañ ko, bàyyi nañ ci xel, te am na point yu bari yoo xam ne génn ngeen ko ci loolu. Nag ñu ngi la ciy féliciter d'abord, bàyyi la nga def ci sa jàngat.
Waaw, bon, xam nga.